Sujet bi nga xam ne ni moom la ñu waaj jagleel ko ñi toll ci waajtaayu mag, ñi dem ak ñiy waaj a dem. Kenn ku ci ne am na loo xam ne ni Oustaz Assane mën na ko joxe muy ndénkaane ci bu ngeen demee ci dëkk bu sell boobu.
Jërëjëf Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, semaine bi passé ñëwoon nañ ci maanaam ñetti façon at yi am. Tey nag dañuy wax ne képp koo xamante ni da nga fas yéene jóge fi nga xamante ni moom moo di Sénégal dem ziyaari baytullahil haram. Xam nga sénégalais moom kenn mënul fexe ba bu demee Arabie Saoudite du njëkk si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Madinatul Munawwara. Ba tax na sax ñu si bëri ngir ñàkk xam dañuy wax naan maa ngi ziyaari nabi, fekk ziyaari nabi ak aj gi jotewuñ dara. Mais teggin la balaa ngay dem fi nga xamante ni moom moo di Makkatal Mukarrama ngir tàmbali sa aj, nga dem Madinatul Munawwara ziyaar Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ziyaar bërëb yi nga xamante ni itam ñoo nekk Medina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def fa ay jaloore ak ay mbir yoo xamante ni yu am solo la. Bokk na ci bërëb yooyu Uhud, nga xam ne 70 saxaaba si ay compagnons ñu ngi tëdd foofu. Ki si gën a siiw Hamza, bàyyi la si moom. Nga xam ne pour wax la rek deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Hamza boobu ki ka faatoon yéefar la woon, mais yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam balaa muy génn àdduna, Hind ak Wahshi mi ko faatoon ñoom ñaar ñëpp mujj nañ tuub ba dugg aljana. Xam nga lan moo tax? Ndax Hamza dafa rayoon jëkkëram ak papam. Léegi mu fay esclave am ne ko na nga fexe ba rayal ma Hamza, nga indil ma xol bi. Bi mu rayee Hamza indi xol bi jox ko Hind, mu jël xolu Hamza macc deret bi. Te deretu Hamza deretu Seyduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi nee nañ deret boobu mu macc noonu, loolu moom moo ko sauvé ba bii mu laay génn àdduna, yàlla def mu dugg ci lislaam ngir mën a dugg aljana, muy deretu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pour wax la rek kon nga xam ne dem ziyaar yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jar na lu ne. Ñuy ñaanal yàlla, yàlla suñu borom nangu ziyaar yëpp. Buñ jógee Médine dëkk fa fi foofu la ñuy armale Zul Xulayfa, muy lii gën a siiw, ñu gën ko xam si biiru Ali. Départ dem Màkk ndek foofu la ñuy tàmbalee labbayk allahumma labbayk ba ker balaa ñuy dugg fi nga xam ne moo di Màkk. 470 kilomètres nag kenn mënu ko labbayk ba mu jeex. Boo sonnee da ngay noppalaku def yeneen ak yeneen ainsi de suite ba dugg Màkk. Boo duggee Màkk ndek def sa armal, dem defi li nga xamante ni moom moo di sa tawaaf, moo xam tawaaful qudum la wala tawaaful umra, selon aj bi ngay def. Buñ demee nag ba tabaski ji des 3 fan, si la ñuy armalaat nag daal dee départ wuti fi nga xamante ni moom moo di Muna. Muna boobu nag fa la ñuy dem, mu nekk bis yoo xamante ni bisu tudd yàlla la, bis yoo xamante ni itam bis mooy symboliser bi ñuy dugg si aj gi nag dëggantaan, parce que foofu nag ñëppay armal, góor ak jigéen. Jigéen ñi moom am nañ sañ-sañu sol lu ñu ñaw muy seen armal, mais góor doo sol lu ñu ñaw, xataa sax sa njiit laay da ngay woddu rek noonu, amuloo droit sol dara loo xamante ni ñaw nañu ko wala loo xam ne day wër sa loxo. Ndax nee nañ ko armal li ngay symboliser mooy que ne yow génn nga si àdduna dem si urumu suñu borom subhanahu wa taala. Donc loolu moom moo tax noonu rek ngay def taraxlaay comme ni ma ko wane woon bi passé fii. Bu ñu jógee mun naa nag def fanaan fa benn fan, ñaareelu fan bi bu ñu xëyee muy veyu tabaski si la ñuy dem fi nga xamante ni moom moo di Arafa. Arafa nag comme niñ ko xamee taxawaayu Arafa la ñuy wax, mais bu ñu demee fa la ñuy yendu suba ba jant bi daal dee so, nga xamante ni dañuy boole li nga xam ne moo di tisbaar ak tàkkusaan si benn nodd, waaye itam si ñaari liqaam, ñii di jàng alquran jàng alquran, ñii di ñaan ñaan, ñii di yor seen kurus yor seen kurus, tudd yàlla daal ba xol yi tooy. Ndax nee nañ keroog la yàlla di wàcc ak malaaka yi ba si asamaanu àdduna ne leen sama jaam yi ngeen doon wax naan dañ may moy, duñu ma jaamu, dañuy def yu bon si kaw suuf, xool leen tey ñoom ñëpp fay nañ ay millions ngir ñëw am sama yërmande. Kon xool naa si loolu jéggal leen ñoom ñëpp. Loolu moom mooy taxawaayu Arafa. Nit nag lu mu feebar feebar sax taxawaayu Arafa boobu dañ ko fa yóbbu. Même bu dee si ambulance lañ koy dugal ba jant bi soo ñu delloowaat ko sa hôpital ba wala ca clinique ba. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ne alxajju Arafa. Bu ñuy wax aj Màkka Arafat moo tax. Arafat moom mooy benn ponk bi nga xamante ni si aj nit bu ko manqué mënu ko remplacer dara. Mënuloo ko, sa aj yàqu na, mënuloo ko remplacer dara. Te boo xasee ba armal aussi da ngay moytandiku di nàcc. Tey jii boo armaloon di broosu ba sa gémmiñ nàcc, boobaa da ngay ren di gàtt. Hët yi lañ koy tuddee. Ndax da nga def loo xamante ne nii wax dëgg yàlla loolu liñ si li muy symboliser mooy nit warul xalaat sax tuur deretam bay xalaat.
Di tuur deretu moroomam. Donc yooyu yëpp ay jàngale yoo xamante ni lu am solo la. Buñ toogee Arafat nag ba julli timis ba julli geewe, astaghfirullah, duñ fa jullee timis ak geewe. Buñ toogee Arafat ba jant bi so, ñu départ nag dem Musdalifa. Musdalifa boobu nag la ñuy boole timis ak geewe, ak loo guddee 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 foofu ngay jullee timis ak geewe. Donc Musdalifa moo nekk noonu si image yi ñu koy gis noonu. Macha Allah, nit ñi gaa ngi leen gis ñu ngi dox. Donc nii lay demee. Bu ñu demee nag julli fa timis ak geewe, boole leen ba guddi gi xaaj wala ba fajar jot, ñu daal dee dox nag wuti fi nga xamante ni moom moo di Muna. Delluwaat Muna ngir mën a dem sànni jamra. Loolu moom mooy bésu tabaski bi. Sànni jamra bi nag, jamra bu njëkki moom la ñuy tudde jamratul aqaba, mooy juróom-ñaari xeer yi. Musdalifa boobu nag, Baye Cheikh, ma fàttali na fa la ñuy fore 49 xeer yi ñu war a sànnee jamra. Si Musdalifa foofu lañ koy fore. Fañ ko foree nag dem jouru tabaski dem sànni jamratul aqaba. Jamratul aqaba boobu nag boo ko sànnee ba pare, man nga bu la neexee nga dox dem Kaaba ga, dem def tawaaful ifaada. Bu la ko sa yaram mayul, man nga delluwaat Muna. Mais ak lu si mën a am, aj boo mën a def boobaa da ngay dindi sa armal, sangu ak njàmpe ak saabu, commencé parfum wu waat, yooyu yëpp nga commencé ko def. Ba mu des benn rek si lii la araamoon, moom mooy doo mën a jote ak sa soxna, parce que loolu day nekk lu lay araam. Boo defee nag 12e jour, 11e jour, 12e jour, 13e jour, ñu tuddee ko ayyaamu tashriq, ba mu jeex, ñetti fan yooyu ngay passé mun naa wala ñeent yooyu, bu jeexee nag si ngay door a mën a jote ak sa soxna. Mais boo xasee ba sànni jamra bésu tabaski nag, jàppal ne yow génn nga si aj gi, maanaam def nga taxallul as suxra. Léegi nag da nga sa armal. Léegi chaque jour nag da ngay jóge Muna dem sànni jamra. Fi ñuy sànnee jamra si Muna la bokk, mais jamra yi lañ koy tuddee, ndax distance bi 4-5 kilomètres ngay def aller, defaat ko retour. Donc chaque jour nga dem pendant 3 jours wala pendant 4 jours ba sa li nga xamante ni moom moo di sa jamra yi daal dee jeex.
Mais damay dégg oustaz, dama bëggoon la laaj li ba xam ndax sànni jamra mën nga ko, mën nañ ko yóbbante. Man mi demul tey, ma jox la nga sànnil ma, parce que dama koy dégg.
Waaw, am na, parce que bu fekkente ne da nga mënul, sa yaram mayu la ko wala nga sonn, mën nga yóbbante ku la sànniwaaleel sa juróom-ñaari.
Ci kaw ca fekk nga nekk Makka.
Nga nekk Màkka, waaw, pas fii, déedéet, mais boo aji jee si ngay yóbbante ku la sànnil.
Mais pas nga nekk fii Sénégal. Waaw, jël ay xeer jox ko El Hadj mi di dem, da ngay diisal valisam rek alaaji.
Mais waxuñu fii de. Merci pour la précision, Pape Cheikh.
Waaye doo ma bàyyi yow, man benn dunk ma tere naa, waay génn leen ci man waay.
Donc
Ah non, mais arrêtez quoi.
non, pour ñi dem Màkka. Léegi bu fekkee nag ki demul Màkka toog fii, kooku waxuñu ay waxam parce que deful daray aj.
Pour ñi dem Makka, waaw, xanaa ñuy dem Màkk Kulibanta nga yóbbante leen ay xeer
Waaw, mais
Pour may xeer.
pour ñu sànnil la ko ca jamra dexu Màkk Kulibanta.
voilà, léegi nag symbole li tax ñuy sànni jamra, dañ ne maam Ibrahima alayhi salaam, keroog bi ko yàlla ne mu rendi doomam maam Ismaïl ngir nattu ko, bi mu demee ba jël paake bi dem war ko rendi ji, Iblis daf ko topp di ko jax-jaxal, ne ko bàyyi li ngay def, sa benn doom bi nga am nga bëgg ko rendi, ndax lan koo xamante ni sax gisoo ko, dégg rek nga am si moom.
Macha Allah.
Di ko jax-jaxal daal, maam Ibrahim di jël ay xeer di ko sànni ba Iblis bàyyi ko, sori ko.
C'est Iblis.
Donc loolu moom moo indi li nga xamante moom moo di moo symboliser li nga xamante moom moo di sànni jamra bi.
Symbole la.
49 la nag, 49 xeer, mais kuy for foral ba 60, ndax léeg-léeg nga dem bay sànni jamra, benn Amadou Mbaye Garmi doon defaraat taraxlaayam, laal sa loxo, sa xeer wadd.
Wallaay ba fël la.
Amiin, yàlla na la yàlla dégg.
Bu boobaa nag boo xeer bu wadd doo ko foraat.
Doo ko foraat.
Déedéet, boobu baaxatul, validatul. Da ngay jël beneen si sa saak wala si sa bouteille bu ndaw bi nga yor, def sa xeer nga sànni ko. Xeer yi nag jarul muy
Léegi boo sànnee plus de 49 nag, nga may ci des.
Non, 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 49 chaque jour da ngay wàññi, da ngay wàññi.
Da ngay wàññi rek, da ngay wàññi, da ngay wàññi rek.
Bu ëppee, bu fekkente ne sa xel day jaxasoo ba mënoo wàññi, fexeel daal bu mu yées 49, bu mu yées 49.
Même bu ko ëppee baax na, mais daal bu mu ko yées.
Mu ëpp moo gën mu yées.
D'accord.
Waaw, parce que léeg-léeg nit sànni juróom naan ndax benn ñeenti laa sànni wala nangam, yow sànniwaatal rek, comme ça mu wóor na la yow fi mu nekk nii.
Ñeent la, waaw kay.
Waaw, parce que xel xel la, mën nga fàtte.
Voilà,
Di nga matal 40.
Yenn saa yi da ngay julli sax fàtte.
am voilà, di nga matal 49, amatul sikki sàkk. Xeer yi aussi bëggoon naa ko indi mais dama ko fàtte.
Man sànni
Dëgg la, da ngay fàtte wala.
Bu mu nekk xeer yu rëy rëy, xeeru kaddu yooyu nga xam ne ku mu dal boppam toj wala mu xam.
Oui, comme genre xeer yi ñu wone léegi nii.
Voilà, yu
ba pare sax boo ko naree génne
Xeer yi
ndaw.
Ay kaba quoi, ay xeer yu ndaw.
49 yu mag da ngay sonn.
voilà, comme genre xeer yu ndaw yi nii.
Waaw, bouteille rek xëj na si. Voilà, xeer yu mel nii la. Voilà, merci Pape Samba.
Xeer yi dafa am foofu, da nga koy for rek wala.
Musdalifa nga koy fore.
Ok.
Donc 49 nga ngay sànni, mais foral ba 60 pour au cas où boo sànni benn wadd wala say xeer réer. Bu fa kenn mayee ay xeer nag, ndax manqué la fa ay xeer wóorul. Ku nekk daal na nga foral sa bopp, ñu xam ne jaamu yàlla moom moo ñu yóbbu. Donc jamra bi nag mooy tëj li nga xamante ni moom moo di aj bi. Buñ sànnee juróom première jamratul aqaba, xëyaat dem sànni jamratul suxra, wusta, kubra, def ko ñetti fan ba mu jeex. Boobaa nag si la aj gi di jeex, ñu delluwaat makkatal mukarrama, xaar nag ku nekk sa bés bi ngay war a ñibbee jot, nga demaat Kaaba ga def tawaaful widaa, maanaam tawaaf bi ngay tàggoo Kaaba ga, ne ko ba déwén wala ba bu ko suñu borom subhanahu wa taala dogalaatee. Donc Pape Cheikh, yii mooy différents sites yi nga xamante ni moom la ñuy defee aj yi. Wax naa la fi ngay armale biiru Ali, wax naa la boo ñëwee Màkk def sa tawaaful qudum wala tawaaful umra, jóge fa dem Muna. Boo demee Jóge fa dem Arafat, jóge Arafat dem Musdalifa, delluwaat, jógewaat Musdalifa dem Muna, commencé di sànni sa ay jamra ba kër balaa bés yi ñuy sànni jamra yi jeex. Donc sit yooyu la, comme ni ma ko waxoon rek, aj yombul, jafewul. Yomb na si ki nga xamante ni wax dëgg yàlla ni ko yàlla bëggee dafee na ko noonu. Waaye day jafe si ki nga xamante ni ni ko yàlla waxee day compliqué si moom ba du ko mën a def.
Moo tax yéen ngeen am njëriñ ci télé yi, am njëriñ ca Màkka, ndax bu ngeen demee di ngeen gindi ujaaj yu bëri, te itam daf ci am solo pour ñi nga xamante ni ñooy dem.
Surtout Pape Cheikh, aj moom dafa war a ànd ak muñ.
Merci.
Ndax saa su ne da nga gis loo xam ne lii dëgg-dëgg mën na la naqari. Waaye nag da nga koy coloré muñ.
Màkka dox daje la.
Waaw, dox daje la.
Dox daje la.
Moo tax daal muñ mi nag dëgg-dëgg kooku oustaz war nga ci saafonteeg ñi nga xam ne tubaarkàlla ñooy aji te xamuñu li xew. Dëgg-dëgg dañu ñu bàyyi xel ci muñ, ndax muñ am na solo.
Muñ ak i pare di muslu, parce que bët yëpp ay ñëw, nit yëpp ay ñëw.
Waaw, Surtout ça.
jinne yeeg ñëpp. Ñii dem nañuy def ay muslaay ak yooyu. Am na ñu bëri bu ñu demee Màkk, bu ñu ñibbisee dañuy feebar, ñii ngelaw dugg leen.
Plus gravement, am na ñoo xam ne bu ñu demee ba gis kaaba gi dañuy tàggoo ak seen xel.
Wallaahi.
Baal ma si kàddu
Am naa ci yaay joo xamante ni dafa dem Màkk ñibbisi muuma.
Mu ngi noonu, bu ne ngay gis ñoo xam ne dañuy tàggoo ak seen xel ba kër balaa ñuy ñibbisi. Yooyu yëpp da nga koy gis.
Feebar bi mënul fexe ba kii ko.
Parce que du ñëppay ñëpp jul lépp lu gëm yàlla. La maam Ibrahima alayhi salaam woote woo woon.
Pérou.
Yàlla dana ko Addin fi naas rek bil hajj yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq.
Brésil. Féppay ñëw.
Maanaam fu mu bindeef ne yàlla nee ne dana fa jóge wuyu sa woote bi. Jinne yeeg yu ne day ñëw di aj si. Moo tax yaatu xol bi nga wax daf si am solo. Di nga gis dara mu yor jëmmi nit, nga defe ni nit la, nga di ko jaay na xarit dara wala leneen la la say fekk doo ko mën a nettali. Donc te comme ni ko yàlla waxoon rek, fala rafata wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Bu mu am xiiroo ak ŋaayoo, bu mu am waxi caaxaan, waaye itam bu mu am surtout jëfu caaxaan. Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu nee nañ ba muy aji mu gis benn naar ba muy tawaaf di ko coup d'épaule, daf ko xool rek wax ko aaya bi nekk fala rafata wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Suñu borom nee na amul xuloo, amul xiiroo, amul ŋaayoo, romb ko naar ba toog fay jooy. Kon dafa am yoo xam ne noonu lañ koy faje, mais du dóorante di nangam, parce que ay jullit lañu te dañ ñëw pour ut sa yiw. Fi may jeexale mooy li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne moom personnellement ak yonante yi ko jiitu woon masuñu génne seen làmmiñ kàddu gu gën a yegg si yàlla boobu, te mooy bi may bëgg wax, muy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee ne yonent yi ko jiitu woon ba si moom amul kenn koo xamante ni mas nga génn sa làmmiñ kàddu gu gën a neex suñu borom subhanahu wa taala li ma fi wax léegi. Kon ku dem Munaa wala fa ñuy jaamoo yàlla si Makka, loo man si di ko wax muy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, nga di ko def ndax nga mën a am ngërëmal yàlla àdduna ak àllaaxira. Kon ñi di jëm ñëpp, yàlla na leen yàlla yóbbu si jàmm, andiwaat leen si jàmm, yàlla nangu seen aj, ñu fekkaat fi seen njaboot si jàmm si darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin,
Kon Pape, loolu lañu andi woon tey.
Jërëjëf.
Di si profité di tàgguwaale rek mbokku téléspectateurs yi. Du ñàkk nag buñ demee Waaw, bismillah.
Oustaz, mën naa laa laaj benn?
La
Am na ñoo xamante dama mës a dégg ne mën naa am dégg na rek. Ah, aw ma ci benn firnde ne booy dem da ngay def sa testament.
Waaw, xam nga boo gisoo mag ñi doon def loolu. Xam nga dem bu njëkk ak dem bu léegi bokkul. Bu njëkkoon dañuy dem, dañuy def 2 ans, 3 ans pour def aller retour, parce que yoonu suuf bi lañ doon jël ay jamono yi, comme ni ñu koy waxee, sareet ak mbaam la woon, di yëg di wàcc. Am na ñoo xam ne dem nañ lang ñibbisewuñu. Am ñoo xam ne si retour bi lañ Voilà, merci, yëpp am na si.
Am ñu yeggul sax.
Moo taxoon ñu ne da ngay def testament.
Am ñu yeggul.
Mais nit moom ak lu mën a xew, testament jarul xaar aj. Nit da ngay miraas sa bopp nga bàyyi fi. Gis nga, miraas mooy amuñ solution, ñu ne kii jëlal lii, kii jëlal lii, mais nit l'islam li mu ko sant, min ba'di wasiyatin tuusuna biha aw daynin.
Am na jàllaa bi boo sol fan yële, bind ci sama tur balaa ngay dem.
Incha allah, yàlla nee na.
Jàllaa bi bu weex bi ci testament bi rek.
Waaw.
Ngay bind jàllaa bi balaa Pape Diallo.
Pape, àdduna amul solo.
Waaw, demee da yaa ni nit moom war na waajal boppam ci sag waajtaay rek. Néew ma da ngay dem de, mais comme on sait jamais, yow bindal ma jàllaa bi.